Nañ ko def. Bassirou Diomaye Faye moo ne woon day génn Conseil supérieur de la magistrature, moo ministre de la Justice. Nañu ko araamal.
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, yéen a dégg li nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté wax kii nga xam ni moo di président Ousmane Sonko ak kii di Diomaye Faye. Lan la Moustapha Diakhaté nar ba tax mu wax lii? Moustapha Diakhaté, nañ ko déglu te ñëw, te bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi bu baax a baax a baax. Ñu déglu Moustapha Diakhaté li mu wax ci Diomaye ak Sonko te ñëw.
Nañ ko def. Bassirou Diomaye Faye moo ne woon day génn Conseil supérieur de la magistrature, moo ministre de la Justice. Nañu ko araamal ne sàngara bu fekkee duñ ko naan.
Waaw, amnistie bi moom jaaxal posé wul problème, parce que ay fait la yu ñu fi faase ci 2021 ba jon Yàlla tey, lu bëri xew fi, bëri bokk na ci mbirum ñoom Fulbert Sambou yu mel noonu, ba seeni njaboot génn nañu fan yi. Est-ce que amnistie boobu posé wul problème?
Bon, d'abord pour affaire Fulbert Sambou, je crois que Ismaïla mi wax ba indi coow li nee na dafa juum.
Oui, c'est ça.
Ousmane Ismaïla nag kilifa la.
Bien sûr.
Bu amee humilité juum, nangu ne juum na, jàpp naa dañ ko war a nangul. Maintenant, je comprends la souffrance des parents.
Oui.
Effectivement, mu ne su ko boole ci amnistie, parce que ki faatu xamuñu lu ko rey, ki fi ñëwut xamuñu fu mu ne. Kon loolu mu ne su ko bu ñu demoon nag ba xam ne ci événement yooyu la faatu, su baax amnistie bi dana dal seen ko. Bi des da mooy, pour moi, la loi d'amnistie est une loi criminelle.
Criminel, pourquoi?
Ci fenni Ousmane Sonko ko yee fitna, 80 nit dañoo faatu. Mohamed, 80 nit dañoo faatu, ñu yàq fi alalu jàmbur, Auchan, ay Auchan, ay station, ay station Total, alalu réew bi, kuddu CESTI, nu mu tuddati, université Dakar. Caay-caay gu toll noonu kalum kenn warul xalaat di ko amnistie. Moo tax keroog ba am Macky Sall sumbee ne da koy amnistie, laa ko ne boo ko defee maa ngi yow sunu diggante jeex na ba àdduna ba àllaaxira, parce que loolu c'est une loi criminelle. Maa ngi dégg nag waaye waa Pastef naan ñoon noo ñaan nu ko. Mohamed, yaa ngi fi woon.
Président Macky moo ko initié.
Waaw, dafa ndànk rek, waaye yéen a ngi fi woon. Macky Sall daana initié loi.
Waaw.
Yóbbu ko Assemblée nationale, bu ci waa Pastef d'accord daam nuñu daan taxawee. Ay alkaati leen di génne ñu door a wote. Bii moom bañ ba loi bi ñëwee dañoo mel ne xarum yar. Benn bu loi masaan jàll te neexu leen, dañuy dem Conseil constitutionnel.
Mais voté wuñ ko dañoo.
D'accord, non, da déggoo li mu la wax, amul loi bu fi jàll bu leen naqari bu ñu wote, parce que dañ leen di génne ci police leen, gendarmerie di génne ñu door a wote. Xam ñoom bu ñu gisee loi bu baaxul dañ matuwaay ba ñu jël, xam naa ko. Bii yoon moom bi loi bi ñu koy jàll, bi ñu koy wote, dañoo mel ne xarum yar. Ñu ngi woon ci biir asam bi biir hémicycle ba kenn ñoom yëkkati dañ ne pat ne xarum yar. Bu masaan loi bu leen bu ñu d'accord jàllee, dañuy dem Conseil constitutionnel. Bii aussi demuñu Conseil constitutionnel. Kon dañoo def yëf yi, man duma lekk yàpp mbëtt waaye danaa naan ci ñeex mi. Encore une fois, man ce que j'ai entendu ma sœur Mimi Touré ne moom dafa bëgg ñu Ñu abrogé.
Ñu abrogé.
Ginnaaw moom ci Diomaye président la bokk. Na ci dem na ñaan audience, waxtaan ci président Diomaye Faye, nekkoon nañ ko abrogé. Maintenant bu ñu ko abrogé nag, kenn dong du delluwaat kaso, muy président Diomaye Faye. Ousmane Sonko dana delluwaat ak saay-saay yi ñu ànd yi ñu libéré woon. Maintenant nag li des mooy man personnellement li ma jàpp mooy assemblée xëy na bëri ñu bii moom gëmoon daañu ko def. Ay nit war nañ jël engagement pour loi bi ñu abrogé ko. Parce que nag c'est une loi criminelle. Ay saay-saay yu taalum réew ci ay feni kese, ñooñu kenn waru leen a baal. Et puis nag yaakaar naa ku ci sa doom faatu woon, ku ci sa doom bokkoon ci xale yu jigéen yi ñu taal Yaraax bañ doonu doom, doo leen amnistie. Ku ci say milliards yàqu woon ni Auchan yàqulee, Total yàqule ne ñu taal ci université, ku ñu doon sa dërëm doo def lu mel noonu. Encore une fois, c'est une loi criminelle qui a donné de la liberté à des criminels de Pastef. Parce qu'arrêtez, cette loi, c'est quoi? C'est maanaam c'est anoblir les injuriés, les putschistes de Pastef.
Ndax loolu moo tax ngay wax deal deal ci diggante Macky ak Ousmane Sonko, souvent dañ leen fi dégg le plus souvent nga naan.
Non, dama ko deal, non, dañoo gis, ah dañoo waxtaan. Xam nga sàccum dënd yomb naay foo ko téye. Daa benn bés dégg naa ñu toog, ñu ne ñu ñi toog conseil des ministres, mu ñëw naan ñoom Ousmane dañ ma ne naa leen naa abrogé loi bi dissoudre Pastef.
Ah oui.
Ah Macky.
Ah, loolu moom am nañ révélation.
Ah vrai, mu naan leen waa Ousmane ñoom ñoo ma ko ñaan. Gars yi ne ko mais te nga leen a bàyyi bu ñu faloo, bu ñu prêter serment ñu dindi ko sama. Mu ne bon, non, ñoom ils veulent pas parce que bëgguñu daal premier acte bi ñuy posé muy nam tudd ci abrogé loi bi nga xam ne dafa dissoudre woon Pastef. Et pourtant Diomaye Faye, loi bi nommé le président du conseil de la Cour suprême, abrogé na ko de manière illégale. C'est-à-dire Macky Sall mooy dem conseil ministre di expliquer, di justifier maanaam moom war a abrogé loi bu mu wote woon. Kon encore une fois, C'est dommage quoi, parce que jàpp naa ne tout le mal que ce parti, le Pastef, a fait dans ce pays, ci rey ay nit, yàq alalu doomu réew mi, yàq alalu réew mi, yàq alalu doxandoomu réew mi, yàq derub Sénégal. Tey jii ñoom ñëpp, muy Diomaye, ñëpp ci kaso bi leen war na fekk.
Mais président Macky Sall moo dissoudre parti bi, moo leen
Est-ce que du woon injustice aussi tam, président? Voilà. Il y avait de l'injustice
Déedéet, loolu ay conséquences la.
moo leen rétablir.
aussi.
Loolu non, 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 l'amnistie, c'est de la faute de Macky Sall. C'est le lui dit, moo tax ma ba ko. Loolu c'est la faute de Macky Sall. Waaye nag caay-caay gi indi ba amnistie bi ak waa Pastef la nag Fatou. Yaa tant pis, yaa ngi woon.
Mais est-ce que du bundu xataal bi ñu leen.
Ginnaaw bi ñu dégloo kii di Moustapha Diakhaté, gis nañ li nga xam ne moom la wax kii di président Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Moom nag kenn ku ne xam na ni kii di Moustapha Diakhaté moom mooy premier opposant kii di Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye, parce que mosu leen a may dara te du leen ko may ba àddunay tukki. Koo xam ne ginnaaw ba nga xamee ne kii di président Ousmane Sonko la nekk opposant la commencé woon dàq pouvoir bi di ko xeex. Kon tey ji yaakaar naa du nekk ku koy may dara. Moo taxit tey génnati na waxati li ko naqari lépp ci xolam, ndax yàgg na koo def. Tey moom naqari lépp waxati na ko. Tey moom lu ko naqari ci Sonko ak Diomaye rek wax na ko. Nee na dañoo nax askanu Sénégal te tamit yoruñu projet, yoruñu dara. Lépp luñ mas a def rek nax askanu Sénégal la. Lu kon kii di Moustapha Diakhaté moo wax loolu. Moom nag dafa waroon a xaar tuuti, def tuuti ba xam da xam kii di président Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye fu ñu jëmee réew mi. Mais nekkul ni da ngay tëb tëb rek bëgg a nee na sànni ay xeer wala nga de leen xalab, parce que ñoom nag dafa am lu ñu bëgg a yóbbu Sénégal. Léegi nag da ngay xaar fii ak at, 2 at ba xam fi ñu wax ni leen fi yóbbu Sénégal duñ ko fi yóbbu wala yóbbu nga ba. Boobaa booy xeex, xeex bi day am xorom. Bu fekkee li ngay wax dëgg la, di nga am ñoo ci àndal. Mais instant yi boo bëggee xeex, nit ñi dañ lay jéppi ba bu ëllëgee bu fekkee def nañ loo xamante ne ni jaarul yoon, duñ ànd ak yow. Loolu nag moo la dal, moo nar a dal Bougane moomu nga xam ni moom moo la invité ci teleem, ndax Bougane ni daanaka loolu moo ko dal ci yii, parce que dafa bëgg a teel a imposer li nga xam ne moo di politique gu waa Ousmane Sonko bëgg ni ba. Kii di Moustapha Diakhaté nag dafa war a gën a defaraat toogaayam moo ki nga xam ne moo di Bougane, parce que tellement ñi nga xam ne ñoom lañ fal muy président Ousmane Sonko ak kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye defaguñu fi dara ba tax mu leen di sikk chaque jour. Kon dañ leen a war a gën a jàppale bu baax a baax a baax, parce que nekkul ne dañ leen di sànni xeer rek fuñ toll, parce que nag dañoo nekk ñoo xamante ne ni da defar li nga xam ne moo di réew mi di Sénégal mooy li leen ñor. Kon dañ leen a war a gën a jàppale, mais waruñoo nekk ñoo xamante ne nii dañ leen di sànni xeer. Sénégal nag nekk nañ mën nañoo gunge torop, mais téye la fa mooy seen problème. Bis boo eggee li ñuy njëkk a bëgg mooy nga wàcc, te loolu nag mooy daal tout le Sénégal. Kon buñ topp ñi nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté, parce que tellement buñ leen dee topp Sénégal bu baax arrangé wu leen. Ese gu Ousmane Sonko heure buñ xëyee moom la ñuy xool te moom la ñuy wër ci télé yi di ko wax, parce que ñoom loolu mooy leen di arrangé, loolu moo nekk li nga xam ne moo leen di dundal. Kon di leen wax ni leen bu leen fàtte di abonné tey like vidéo yi bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax fii dinañ fi waxtaane lu bëree bëree bëri, rawatina ñi nga xam ne dañu jëf seene yàqal li nga xam ne moo di Sénégal. Dara ñoru leen du yàqal Sénégal mooy li leen intéressé. Kon loolu nag dinañ ko xeex bu baax a baax a baax te duñ ko nam mukk ñu yàq li nga xam ne moo di Sénégal, parce que Sénégal nag dafa nekk réew moo xamante ne nii dañ ko war a defar, tamit ñoo koy defaral suñu bopp. Ku gis état bi, gis jéego yi nga xam ne mu ngi koy teg, da ngay xam ne ñii kat defar ñor na leen. Kon nañ leen jàppale bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax nag bu leen fàtte di abonné tey like vidéo yi tey partager vidéo yi, te di xam ne loolu rek moo nekk li ñu mën a jëmale kanam.